Aouzu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Afdalu salaati wa atamu taslimi ala sadiqil wa'dil amin, sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidil mujahidin, wa ala alihi wa sahabatihi ghuril mayamina, wa ala tabiina wa man ixtafa asarahum ila yawmi dini. Mbokki adduna bi, mbokki internet yi, mbokki sénégalais yi, mbokki umma islamique bi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sante buur bi subhanahu wa taala, du julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi fii ànd ak fi nga xamante ni moom moo di Medina Baye Niass, ci dëkk Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass, ngir fexe leen dëgtal lépp loo xam ne rek dafay jëm ci li nga xamante ni moom moo di funérailles bi nga xam ne naan am fii, ñu war a jébbal suñu boromam ki nga xamante ni moom moo di Papa Cheikh Tidiane Ibrahima Niass, ñu gën koo xam ci Papa Cheikh, mi nga xam ne dimanche bi passé la fiy bàyyeekoo. Boo xoolee seen fi nga xamante ni moo di Medina Baye, boo ñëwee di nga fekk bépp xeet. Waa Cameroun ñi ngi fi, Nigérian ñi ngi fi, waa Ghana ñi ngi fi, wa ci sax ba ci sax nga xamante ni moo di waa Centre Afrique, fépp foo xool rek adduna bi, ndeysaan, ñi ngi fi nga xamante ni moom moo di Medina Baye. Kon day wane ne tey Medina Baye moom mooy célébrer yoonu li nga xamante ni moom moo di umma islamique bi, waa mooy capital li nga xamante ni moo di umma islamique bi. Ndax macha Allah, fa tabarakallah, mbooloo mi bari na lool lool lool. Foo ko natt rek wees na ko. Ñëpp ñëw nañ, déplacé wu ñëw ngir fekkee li nga xamante ni moom moo nar a xew fi nga xamante ni moom moo di Medina Baye Niass. Waaye incha Allah rabbi, li nga xamante ni moo di chaîne bi, dara dul fi ëmp. Lépp loo xam ne dina fi awee comme xibaar, incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla daañ leen ko jébbal yéen ñëpp, ngeen mën koo am en temps réel. Bu la neexee mën ngeen toog fi nga xamante ni moo di seen salon yi, wala ngeen toog ci seen kër, jàpp li nga xamante ni moom moo di seen chaîne bi nga xamante ni moo di seen préféré. Incha Allah rabbi, lépp loo xam ne rek nar naa am fii, dañ leen ko dégtal. Ndax ki nga xamante ni moom moo di Papa Cheikh Tidiane Ibrahima Niass, nekkoon ñeenteelu xalifa Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass, nga xamante ni nekkoon nitu Yàlla la, nekkoon l'homme multidimensionnel, nekkoon koo xamante ni dimension bi nga xamante ni amoon na ko, yaakaar naa ne monde bi yëpp xam ne ko. Ndax tey monde bi ñëpp jooy, waaye rawat na ñi nga xamante ne ñoom ñoo di taaliba Baay tey. Ndax boo xoolee ko ci xool si kanamam, ñoom ñëpp liñ ci gis moom mooy li nga xamante ni moom moo di njàqare, waaye liñ ciy gis mooy li nga xamante ni moo di tiis, ndax li nga xamante ni moo di sëñ sëriñ bi nga xamante ni bàyyeekoo na fi. Ndax macha Allah, boo ñëwee ci Medina Baye, di nga fi gis loo xamante ni moom moo ko fi def, loo xamante ni bari na, loo xamante ni tey mi ngi ci dëkk bi nga xamante ni moom moo di Medina Baye Niass. Moom Papa Cheikh Tidiane Ibrahima Niass moom moo ko fi daal di def, macha Allah. Kon moom mel ni daal moom li nga xamante ni waroon na ko yëpp ci àdduna daal dina koy def. Kon nag di ñaax ñi nga xamante ni ñoo di taalibe yi, ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax, waaye gën a am li nga xamante ne nii moom moo di taalibe. Ndax taalibe da nga fa war a am li nga xamante ne nii moo di teggin. Ndax ki nga xamante ni moom moo di xalifa bi, ki nga xamante ni moo ko wuutu di Papa Mahi Ibnu Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass, yaakaar naa ne bu ngeen déggoo sotti bi nga xamante ni def na ko, li mu gën a def mooy ñaax li nga xamante ne nii moo di taalibe yi, ñu gën a am li nga xamante ne nii moo di teggin. Ndax teggin lu mu la mayut rek mun la koo xañ. Kon loolu am na solo, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Comme ni ma ko waxee rek, fi nga xamante ni moo di Medina Baye moom, yaakaar naa ne tey foofu fi sànni mbatt rek dafay daal di takk, ndax mbooloo yi moom foo ko natt rek wees na ko. Ñëpp bàyyeekoo nañ ci ay gox yi fasanti ko, ñëpp ñëw fekkee li nga xamante ne nii moom moo nar a xew fii. Ci fàttali, Papa Cheikh mi ngi fi bàyyeekoo ci dimanche bi passé la fi bàyyeekoo, ñu war ko jébbal boromam tey ci alxames bi, jébbal ko ci këram gu mujj fi nga xamante ni moom moo di xabru bi den la ko waajure Mawlana Cheikh Islam El Hadj Ibrahima Niass radiallahu anhu wa ardaahu. Di ko ñaanal Yàlla rek, fi nga xamante ni fa la jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jiyee ko. Ndax Baay Niass radiallahu anhu dafa faral di wax na jullit bu génnee àdduna dafa noppal ji rek, dafa noppal ji, dafa mel ni rek ki nga xamante dafa nekkoon ci kaso génn kaso. Kon nag yaakaar naa ne képp koo xamante ne nekkoon nga ci kaso ba génn kaso, kon yow da ngaa dem noppalu ji. Kon moom Papa Cheikh Tidiane Ibrahima Niass dafa dem noppalu ji. Ñi ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla na Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem. Ñun nga xamante ne ñoo fi nekk, nekk ay taalibe, nañu topp ki nga xamante ne moom moo di xalifa bu bees bi di Mawlaaya suñ Papa Maay Cheikh Tidiane Ibnu Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass, nga xamante ne jamono bi moom moo nekk ci li nga xamante ni moo di jal bi. Kon ñu ngi koy jaale umma islamique bi yëpp, di ko jaale Sénégal, di ko jaale taalibe Baye, waaye di ko jaale képp koo xamante ni rek jullit nga. Ñu ngi lay jaale li nga xamante ni moom moo di suñu waajur bi nga xamante ni moom moo di Papa Cheikh Tidiane. Aji dem ji, ñoom tamit ndeysaan ay taalibe lañ, ñu jox leen ñoom tamit ñu wax tey lan lañ yëg ci li nga xamante ni moom moo di bés bi. Am na ku ñu am, xaaral ma jox ko sama micro. Mbokk, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Baal ñu tudd.
Cheikh Ousmane Faye laa tudd.
Macha Allah, Cheikh Ousmane Faye, ñu ngi lay ziar bu baax. Ndax mën nañoo xam fan nga bàyyi ko?
Waaw, man maa ngi bàyyi ko Caajaay, di bokk ci département Mbour, doon taalibe ci kër gi, yaroo fii Medina Baye ci kër Cheikh Ahmed Dame Ibrahim. Tey ñu ñàkk suñu waajur, suñu sëriñ, suñu wasila, suñu xalifa di Pape Cheikh, di nit ku baax, ku màgg, ku àdduna bi yëpp xam, koo xam ne mbaaxam Yàlla da koo fuglu ci ay maam yu bëri. Man nañu wax ne depuis ci Rida awal ak Rida Sani, mbaax gi foofu la jógee.
Ba ci Mouhamed Niass mi nga xam ne mooy waajuru Alaaji Abdullah, ñëwoon ci xare bi nga xam ne Maba Jaxu oote woon na ko fii ci Som. Yàlla dimbale Alxaaji Abdullah, doonte ay kilifa yu bëri, ay waliw yu bëri, ay góor yu bëri daanu nañ ci xare googu, waaye moom Yàlla may ko ndam, mu toog Saalum moom ak baayam Mouhamed Niass. Gannaaw gi 2 at Mouhamed Niass dem, Alaaji Abdullah des fi. Ba mu fa desee nag ba tey wilaaya gi mu ngi fi. Alaaji Abdullah Yàlla may ko loo xam ne ci jamono yooyu moom rek moo ko am ci waliw ak Yàlla yi, mooy jógee Sénégal dem Fès. Bi faydu boobu bi Baay di dem fu ne egg na fa, ay xalifaam di ci des Seydi Ali Cissé, Alhaji Abdullah, Cheikh Ahmed Dame Ibrahim, ba ci tey ci Pape Cheikh mi nga xam ne tey dafa wone dimension internationale ci àdduna bi. Ndax maa ngi doon wax ak benn autorité, mu ne ma gulet ci Sénégal nit génne àddina te duwut chef d'état, ay chef d'état yu bëri bind di jaale, waaye di def demande pour seeni nit, seeni doomu réew mën a ñëw fekkee ji rob boobu. Loolu day door a am ci ku toll ni Pape Cheikh. Yàlla may ko loolu, àdduna bi yëpp yëg ko, di arabe yi, di anglais yi, di sénégalais yi, di États-Unis, di France, àdduna bi yëpp ngir mbaaxam, waaye ngir tabeem. Pape Cheikh, ku wax ci moom di nga wax tabe, te tabe yoon sallallahu alayhi wa sallam ne woon na garab la gu sax ci àjjana, banqaas yaa ngi yoor ci àdduna. Tabe googu nag moo tax bi mu génnee àdduna, xolu jaam yi yëpp yëngatu nañ, jaam yi yëg nañ ne dem na, doomu aadama yi yëg nañ ko, waaye mbaaxam des na fi. Ñu ngi koy jaale xalifa bi Cheikh Mouhamed Mahi Ibrahim, di borom xam-xam bu mag, koo xam ne attan na àdduna, attan na xilaafa gi ci xam-xam, ci oyof, ci mbaax. Bon, ñu ngi ñaan Yàlla mbaax.
Foofu sax, ci foofu sax, yan kàddu ngay dénkaane taalibe yi, yan kàddu nga leen di dénk?
Taalibe Baay, li ma leen di dénk rek mooy ndénkaane Baay lay andi. Baay daf ñu jàngal adab ak mbëggeel ak topp. Dafa ne muazziman li ahlihi jamian wala siyama xaasa kun mutia. Màggalal, respectel, joxal cër ñun tariqa tijaan. Waxuma la ñooñ faydu, waaye ñun tariqa tijaan, rawatina nag ñoo xam ne ñooy kabaa'ir yi. Ñi ci jiite mooy abnaaw Cheikh Ahmed Tidiane, shurifa yi, xam ne Baay da leen bëggoon ba ku ñëwoon ci ñoom ñu teral la. Gannaaw ñooñu njaboot Cheikh Ibrahim, maa ngi koy dénk bépp taalibe Baay ak koo mën a doon, la la war mooy topp ak màggal ak respecté njaboot Cheikh Ibrahim ak xidmaal leen. Loolu rek mooy suñu njëriñ, te loolu la ñuy jotee karaama bi gën a màgg ci Baay, ndax nee na karaama gën a mag liggéeyal ko, te loolu ci liggéeyal Baay la. Man maa ngi dénk taalibe Baay te ñu muñ, xam ne Baay dem na, bàyyi nga fi rek. Mouhamadoul Mahi mooy Cheikh Ahmed Tidiane, Cheikh Ahmed Tidiane mooy Cheikh Ahmed Dame, Cheikh Ahmed Dame mooy Alhaji Abdallah, ba muy sës ci Alhaji Abdallah bu mag. Man ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla nangu suñu njaal ñun ñëpp, di leen ndokkeel yéen ñi nga xam ne yéenay wasaare xibaar yi nit ñi dégg, yéenay wone liggéey ak Cheikh Ibrahim, yéenay wone liggéey ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te journaliste mooy mi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mooy ku ñu oni pour mu wesaare xibaar ak Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Acca, waaleykum salaam wa rahmatullah. Kontaan nañ bu baax a baax ci disponible bi, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Kon yaakaar naa ne dénkaan yi nga xamante ni def na ko, bu fekkee mën nañu amaat keneen ki nga xamante ni moom moo di interview tamit, bu fekkee Malick, mën nañu amaat kenn, benn taalibe boo xamante ni moom tamit mën na cee sànni kàddoom rek, ba tey mu ñëw sànni ci li nga xamante ni moo di kàddoom. Yaakaar naa ne dénkaane bi nga xamante ni def na ko, dégg ngeen ko, ndax Baye Niass radiyallahu anhu nee na karaama mënta weesu liggéeyal ma man Baye Niass. Inna lazina xadamooni naaloo muraaduhum la wax. Ñi nga xamante ne liggéeyal nañ ma man Baye Niass, ñoom ñëpp am nañ seen sàkkuteef. Kon taalibe yi li ko war rek mooy tegginu, topp li nga xamante ne nii moo di sa ndigalu sëriñ, waaye topp li nga xamante ne nii moom moo di sa ndigalu kilifa. Loolu képp koo xamante def nga ko rek, incha Allah rabbi, di nga ci amee li nga xamante ni moo di ngëneel. Acca, ba tey rek mbokk yi, ñu ngi fi nga xamante ni moom moo di Medina Baye Niass. Ba tey rek dañuy continuer li nga xamante ne moo di suñu interview. Am na benn mbokk bi nga xamante ni moom la ñu taxaw ak moom tamit, macha Allah, ñu ngi bàyyi ko ba fi nga xamante ni moom moo di Nigéria, ci Abuja, ngir fekkee si li nga xamante ni moom moo nar a xew fii ci Medina Baye. Xam naa dañ koy jox kàddu gi rek, ndeysaan, mu wax yan sentiment la am tey ci bés bi nga xamante ni moom moo di bésu tey bi. Asalaamaaleykum.
Wa alaikum salam. My name is Buguba Nyas. I'm come from Nigeria, FCT Abuja, Federal Capital Territory. My resident, National Assembly, Abuja, Zone B, Nwafo A Orzu Street. And I want to explain about the death of Alhaji Sheikh Tijani Inyas, the Khalifa is their death, because all the living thing and non-living thing in the world now Is very unhappy with the diet of the Alhaji Sheikh Tijani Inyas Khalifa. His most diet. Because the Sheikh Tijani Inyas Khalifa is most very important thing, is most very extensive of the living thing and non-living thing organism. It is generally Sheikh Tijani Inyas Khalifa is most very important thing, but because it's their heart, is very lightening heart of the world. For instance, is their help any the population in the world is not in the Senegal, is the all the world most very important thing that of it, because the Sheikh Tijani Inyas Khalifa is their one of their helping. For instance, is population, living thing and not living thing, oceans, lanterns, planets, animals, and etc. For most of the things of the population is very unhappy, is darkness unhappy of the diet of Sheikh Tijani Inyas. The Alhaji Ibrahima Inyas is most very important thing. I'm not trusted the anybody in the world. Only the tested and trusted is Alhaji Ibrahima Inyas, the Senegalese. But because I'm very darkness loving on my heart of the Alhaji Ibrahima Inyas. But because Alhaji Ibrahima Inyas is anything which is generally acceptable as a medium of exchange of goods and services and the settlement of debt. The Baye Niass, this is the antibiological virus of the world, living in a place or living in a geographical area surface on the different particle of the others population in the Medina Baye. I want to explain the speaker of Medina Baye, Sheikh Tijani and Sheikh Mahi Cisse. Sheikh Mahi Cisse is the very intelligent man, is very important thing that a progression in the world, such as, let me explain the Sheikh Tijani Cisse, the Imam Sheikh. Imam Sheikh is their generally Imam in the Medina Baye, or is their generally Imam in the world, that Sheikh Tijani Cisse. The Sheikh Tijani Cisse is their nourishment of the heart, is the very lighting, is their helping of the living thing and non-living thing organism. But because the son of the Baye Niass, such as Sheikh Tijani Niass Khalifa is most died, and Sheikh Mahi Cisse, and Sheikh Imam Cisse, and the now is the new Khalifa, Sheikh Mahi Inyas. Sheikh Mahi Inyas is most very important thing since 1990 is their help to the living thing and non-living thing organism for the Senegalese. I'm love the Senegalese with their sticking friend on my heart. I'm very happy and very happy with the Senegalese. Wait.
I'm very happy for you. Thank you. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Macha Allah, dégg ngeen li nga xamante ni mooy kàddu yi nga xamante ni ndeysaan wax na ko ci li nga xamante ni moo di langue anglais. Di day wane ne rek dimension bi nga xamante ni Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass amoon na ko, ndax boo ñëwee Medina Baye tey, bépp làkk boo fi làkk rek dina am koo xamante ni dina la tontu. Kon loolu day wane ne rek Mawlana Cheikh al Islam Niass nekkoon na koo xamante ni international la woon, ndax li nga xamante ni moo fi am sànq, loolu wane na ko. Ndeysaan, ba tey rek am na benn mbokk boo xamante ni ñi ngi taxaw ak moom, ñu jox ko suñu micro, moom tamit mu nuyoo ak li nga xamante ni ñoo di téléspectateurs yi, waaye wax ñu tey yan sentiment la am ci li nga xamante ni moo di bés bi. Ku baax ki, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi tudd professeur Oumar Absatou Niass, dëkk Taïba Niassène, di jàngale université.
Ah, yow sama mbokk nga.
Di jàngale université Cheikh Anta Diop de Dakar, faculté des sciences et techniques. Di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di sant Yàlla, di wax alhamdulillahi rabbil alamin d'être là parmi les fidèles venus de partout dans le monde pour assister à l'inhumation des khalifes de Maulana Cheikh Ibrahim Niass. Je voulais insister sur ce point et dire aux Sénégalais que le véritable nom, c'est le khalife de Maulana Cheikh Ibrahim Niass qu'il faut dire. Il n'est pas juste de dire khalifa des Niassènes, Il n'est pas juste de dire khalifa de Medina Baye. Ce qui est juste de dire, c'est le khalifa de Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Parce qu'il a le khalifa de Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Et cela ne se limite pas sur les Niassènes, parce que le Niass, c'est un nom parmi tant d'autres. Ça ne se limite pas sur Medina Baye. Medina Baye n'est même pas une commune, mais un quartier. Donc, c'est pas un chef de quartier, ne se limite pas à Medina Baye. Donc, ce qui est juste de faire pour les amis du média, c'est de dire le khalife de Maulana Cheikh Ibrahima Niass qui est international. Nous avons vu aujourd'hui, ici présent, parmi tant de Sénégalais, des étrangers, et que tout le monde sait qu'avec le Covid et la pandémie actuellement, c'est une contrainte pour pas mal de talibés qui voulaient se déplacer à travers le monde de venir. Alors le Sénégal aussi bien au niveau des frontières, il y a assouplissement, mais au niveau des consulats aussi, on a demandé que le minimum soit là et que tous ceux qui ne sont pas présents, nous qui sommes présents parmi tant d'autres, nous sommes là pour eux. Maulana Cheikh Ahmed Tijane Ibrahim Niass est un khalifa comme les autres. Ça a été parce qu'il porte le khalifa de Maulana Cheikh Ibrahim. C'est un homme multidimensionnel, quelqu'un qui a été le ministre des Affaires étrangères de Maulana Cheikh Ibrahim Niass, qui parle plusieurs langues, dont la grandeur, la générosité, l'humain, l'humanité qu'il porte est extraordinaire. Donc nous avons perdu, c'est une grande perte. Mais ici à Medina Baye, nous sommes habitués des faits. On nous a juste branchés sur le Tout-Puissant Allah subhanahu wa ta'ala. Nous ne pleurons pas nos morts. Nous savons que c'est le Tout-Puissant qui reprend ce qui lui appartient. Nous pouvons, nous, si on nous dit que quelqu'un est parti, on dira Alhamdulillah Rabbil Alamin, parce que c'est comme ça qu'on est éduqué et quelqu'un d'autre va venir et conduire la station. Et nous souhaitons à notre calife Maulana Cheikh Mohamed Mahi Ibrahima Niass de continuer cette mission-là en pleine santé et que le Tout-Puissant l'accompagne dans cette mission qui est le chef suprême, le guide de la Faïda Tijaniya. Et la Faïda Tijaniya ne se limite pas au Sénégal, ne se limite pas en Mauritanie, ne se limite pas au Nigeria. C'est à travers tout le monde. Et il conduit l'Indonésie, l'Afrique du Sud, la Chine, partout en Europe et en Amérique. Nous comptons et le Sénégal doit se glorifier, doit encore montrer la dimension de Maulana Cheikh Ibrahima Niass, parce que ça ne peut être que quelque chose de plus grand, parce que le Sénégal, c'est pour le Sénégal et ça appartient à tous les Sénégalais et nous sommes là pour tous les Sénégalais. Alhamdulillah Rabbil Alamin, nous prions pour le défunt, qu'il soit accueilli au paradis, qu'il soit accueilli par le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam et ses sahaba, qu'il soit accueilli par Cheikh Ahmed Tidiane, qu'il soit accueilli par son papa, son bien-aimé, son plus qu'aimé, son papa Maulana Cheikh Ibrahima Niass, ainsi que ses frères, ses aînés qui sont disparus. Et nous souhaitons aussi à l'ensemble des fidèles qui sont là de repartir en très bonne santé et que le Tout-Puissant leur donne tout ce qu'ils désirent et que la pandémie se termine à travers le monde, qu'on n'en parle plus. Si barke bés bi, si barke borom bés bi, yal na Yàlla jeexal pandémie bi si adduna bi yëpp. Ñu ngi leen di ndokkeel, di leen di sant bu baax a baax a baax, di leen di wax ne ñoo bokk teewaay bi, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ko sant bu baax a baax, di ko gërëm ci kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko, mu nekk kàddu yoo xamante ni kàddu yu am am solo ci français, ci langue li nga xamante ni moo di langue tubaab. Kon ci biir yoo xam daal li ñu ci mën a tënkee mooy Mawlana Cheikh al Islam nekkoon na koo xamante ni l'homme multidimensionnel, nekkoon na koo xamante ni international la woon, nekkoon na pour Sénégal rek, waaye àdduna bi yëpp ñoo ko moomoon. Te ki nga xamante ni moo di Papa Cheikh Tidiane Ibrahima Niass, ba mu ñëwee fi Baye Niass tegoon tànkam fa la teg tànkam. Tey boo ñëwee Medina Baye, tey monde bi, média yi, ñoom ñëpp ñu ngi fi nga xamante ni moo di Medina Baye ngir découvrir li nga xamante ni moo nar a xew fii. Ñu fàttali ni Papa Cheikh mi ngi gane woon àdduna 1932 la gane woon àdduna fi nga xamante ni moo di Kossy. Mi ngi génn àdduna atum 2020 ci li nga xamante ni moom moo di mois de août. Ñu nar ko jébbal boromam tey jii ci alxames, incha Allah rabbi, bu ci Yàlla àndee. Mbokk yëpp ñëw nañ teew fii nga xamante ni moom moo di Medina Baye Niass. Dispositif bu am solo li nga xamante ni moo di takk der tamit ñu ngi fi teew ngir li nga xamante ni moo di développement mu bañ a am. Ndax macha Allah, ndax fépp foo xamante ni mbooloo dafay daje rek, kon yoon li nga xamante ni moo di dispositif bu am solo ñoo teew fii. Malgré que xam ngeen ne jamono bi ñu ngi ci li nga xamante ni moo di Covid 19 bi, waaye terewul ne taalibe yi ñoom ñëpp ñu ngi bàyyi ko ci ay gox yi pasantikoo ñëw fekkee li nga xamante ni moom moo nar a xew fii, incha Allah rabbi, ci kàttan Yàlla. Xam naa dañu leen jox rendez-vous léegi léegi rek, incha Allah rabbi, ak yeneen invité, waaye ak yeneen i waxtaan yi nga xamante ni nar na xew fi nga xamante ni moo di seen chaîne préférée.